Acca, jërë ngeen jëf ami internet yi ñuy bàyyi xel, amati mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel, di leen jox seen wàccuwaay. Albourakh Events démb moo woote woon le 22 juin ca arène nationale, Zarko ak Sa Thiès. Waaye am na leen yeneen mbër yu fa bëre. Mbokk yi, tey nag ñu ngi toog ak ki nga xamante ne moo di Zarko, war a waxtaan ak moom la nga xamante ne xaw na démb ba na mu ànd ak ki nga xamante ne moo di Sa Touba dem reeri ca këram, di xaritam, di soppeem, wax na ko léegi. Alaaji Zar, ñu ngi lay nuyu. Ajuma Diallo di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Du ñu ngi lay fay, di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di maanaam santaat Grand Yoff bu baax a baax a baax si seen taxawaayu démb, ci ni ñu taxawee man ak sama rakk papa. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax parce que seetaanuñu lu ils ont réuni ciel et terre pour ñëw taaral bis bi. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax ci loolu nag, xam nga dañ ci kontaan bu baax a baax, di ci gën a santaat Ablaye Diaw di Dukan, nga xamante ni fexe na ba toutes les sportifs de Grand Yoff jéem a ñëw pour mën a taaral bés bi. Fexe ba indi Formose Mendy, fexe ba indi Seydou Sano, comprendre nga. Fexe ba dégganteeg Diib, fexe ba dégganteeg ñëpp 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 ñëpp. Di sant aussi Karina Diaw, di ko sant bu baax a baax si taxawaay bi mu taxaw démb ak képp koo xamante ne xam nga jàpp nga ci bés bi. Ñi ñu gis ak ñi ñu gisul ak ñi nga xamante ni ñëpp fans club bi defar na ay drapeau yóbbul leen ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen nuyu ci turu Baye Guilé, di nuyuwaat population de Grand Yoff, di gën a feddaliwaat suñu kóllëre ak ñoom, di leen gën a xamal ni que ni xam làmb la te sport moo demee noonu, tey da ngay am, suba nga ñàkk. Kon donc li ñu Yàlla may nii dañ ko ciy sante bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne lii la ñu waroon am quoi.
Mbër, démb avant nga sëgg, Grand Yoff dafa am lu leen metti woon, mooy sunu borom jël kenn ci sa xarit, ci sa soppe, ak sunu papa Madi Cissé. Defe naa ni Grand Yoff démb li fi wàcc daal mën naa ne.
Non mais nii la mënoon demee, du nii la mënoon demee, parce que xam nga rek mooy la ñuy wax rek, suñu borom moom lépp lu nekk rek dafa am fu mu koy jaarale. Xam nga ngay dem di bëre, xam nga di yow nga dégg que ni yow sa xarit koo xamante ni da ngeen sa làmb lu ne la si doon daj. Mu génn àddina, Alsaan, ñu koy jaalewaat toute la famille Sall. Te ko pare waatu ñu newaat Madi Cissé. Yow imaginez Zarko bu jëloon ndam ñëw biir Grand Yoff, lan moo fi lan moo lan lañ fiy fekk? Kon maanaam ñooñu sax mun nañ leen fàtte. Kon donc dañ ciy gën a santaat Yàlla rek, di xam ne xam nga lii mooy àddina, lii nii lii la ñu Yàlla jagleel. Di jaalewaat Madi Cissé, ñu ngi koy jaale Nogoy bu baax a baax a baax. Di ko jaale képp koo xamante ni doomam nga, jabaram Cheikh Sadibou. Ñëpp ñu ngi leen koy jaale quoi bu baax a baax a baax.
Am na solo. Mbër, dañuy dugg démb ci géew bi, naka nga bëreeg Sa Thiès? Gars yi dañ jàppoon ni Zarko day teg bagaar digganteem ak comme ni mu bëree woon ak Siteu. Zarko bu njëkk bi, gars yi loolu lañ doon xaar, démb gisuñu Zarko bi.
Waaw, mais xam nga xeex ñaara koy def, parce que man, quoi qu'on puisse dire, man pare woon sax pour combat bi jeex ci benn 2 secondes wala 3 secondes. Maanaam mooy li ñuy wax rek, sama adversaire sàcc boobu mu ma doon wax, moom sàcc boobu la indi. Parce que comme débuté nañu xeex, mu sànni ay loxo, sànni lu nekk, xam na ni kii mënu ma ko laal, te man fu ma jógee dama koy touché. Moo tax mu daf ma war quoi. Li mu doon wax ak li mu def moo bokkul. Xam nga dafa ni yow dinaa la duma, mais bi ñëwee foofu xam na ni bu continuer man mii dama koy duma, mu bàyyi xeex bi dugg ci làmb ji. Mais moom nag xam nga victoire bi ko Yàlla may ci ñun, ñu ngi koy félicité, di ko ñaanal mu jikko bu baax a baax a baax.
Kon ñi naan Sa Thiès dafa gagné li nga xamante ne mooy si signature bi, gagné la ci làmb ji. Loolu la gars yi wax.
Ñooñ dañuy wax rek, ñooñ seen xol a sedd ñuy wax rek. Maanaam li ñu yéene woon Zarko mooy Zarko Sa Thiès daan ko, ñoom loolu lañ ma yéene woon, moo tax xam nga ñuy waxee noonu. Mais man mi nga xamante ni man ak suma adversaire xamante ne moom du wax loolu quoi moom.
Zarko, kon buñ si delluwaatee, dafa mel ni la xewoon Côte d'Ivoire la ñenn ñi jàpp ba yéenewuñu li nga xamante ni moo di Zarko.
Non, man la foofu moom li fa xewoon fàtte naa ko. Man moom fi mu nekk nii, li nekk sama bopp xam mooy lan actuellement, mais li nga xamante ni passé naa ko, yaa làmb ji sax mi ngi sama ginnaaw, fàtte naa ko. Maa ngi waat ci beneen préparation, parce que nit ki moom mooy li ñuy wax rek, suñu borom buy defar day mel ni lu yàq, te doomu aadama bi lépp loo xamante ni sa destin la. Par force munoo wax bu doo ci jaar.
Keneen koo xamante ne xam nga yow yaa ngi wax loo xamante ni yow c'est négatif, man du ma la ci tontu, du aw ma jot bi sax. Man jot bi ma am mooy entraînement, liggéey, concentré wu ci sama ay combat ak ci sama famille. Mais leen yeneen détails yi moom ça m'intéresse pas.
Démb ñu gis Zarko sottiwul saw mbaam, tere nañ ko yenn yi lu bari dañ la ko tere démb. Démb am na ñoo xamante ne ñu ngi naan ba tey sentir ñu Zarko bi ñu daan gis, xumbaay bi Zarko ak policiers yi, Zarko daw fii tooñ adversaire am. Dafa mel ni waa CNG dañ la teel a avertir avant nga yegg si.
Non, moom waa CNG kay ñu ngi noonu rek. Ñoom dafa mel ni démb benn mbër kese moo fa nekkoon, ñu indi fa ay conteneurs yu zemi ñëpp pour Zarko. Te Zarko xam nga li muy def, man pour man làmb la quoi, nekk ñëwul pour def leneen loo xam ni bokkul ci làmb. Li muy def yëpp kaf la ak foo, te làmb kaf la ak foo. Sport moo demee noonu, sport foo la boo xam ne kenn du ko foowee. Donc ñun làmb lañ doon def, ñu gis ni nag xam nga waa CNG ñun liñ doon def am na ay part yoo xam ne neexu leen ci. Moo tax bi ñu réunion wee ba ñun tamit am lu ñu dégg ci ñoom, ñu man ak staff bi yëpp ñu toog réunion que ni ñun bu ñu demee ci làmb ji, waa CNG du ñu am dara wala promoteur bi du am dara loo xam ne daf ñu koy yabee. Duñ ko wan benn kanamu ñàkk fayda ba mu ñuy teg yenn yi wala ba ñu ñuy wax loo xamante ni war nañ ko def te waruñu ko def. Moo tax ñu jël suñu disponibilité yëpp, bi ñu demee ñu yem fi ñu war a yem. Xam nga ñun li ñu doon def pour neexal la rek, ñëwuñu pour def bu wane ay gestes yoo xamante ni geste réewande la wala dara. Comprendre, parce que xamuñu loolu. Donc ñoom bu fekkente ni loolu neexu leen, dañ koy éliminer rek. Bu ñu bëggee Zarko boo xam day ñëw rek bëre daan après ñibbi, ñu ñëw def loolu. Parce que li nga xamante ni mooy sport bu amul kaf, amul foo, amul ree, du ñu ay ennemi. Saa yi Sénégal lay xewee, du ñu ay ennemi. Kon lan moo tax ñu war a xam nga jël benn mbër, xam nga bugg ko maanaam teg loo xamante ni tënku ko ci benn cercle boo xamante ni yow duñ la may sax foo yàqee sa naq, duñ la may sax foo firee pour maanaam sa ay nit, maanaam sa ay nit wala sa ay supporters. Xoolal stade démb bi ñu duggee, ñun benn côté lañ ñu teg, ñële ñu teg leen fële yëpp ñuy def lu leen neex. Ñun da ngay génn sax ñu ne la doo génn, da ngay dugg ci biir géew bi ñu ne la doo dugg, fii ngay yem. Léegi nga ni yow da nga yemale sportif yi. Waa CNG nañu yemale waat mbër yi. CNG nañu yemale mbër yi. Ku ci nekk mun nga am koo faral. Waaleykum salaam ins. Ku ci nekk mun nga am koo faral, loolu kenn mënu ko bañ. Sa ay doom sax boo leen juree di nga am doom boo xam ne moom ngay gën a bëgg. Yaa ngi comprendre? Kon mais jarul wane, jarul fësal aussi, parce que yow munoo ne munoo fay ay mbër ba pare ñu ñëw pour bëre, nga jël benn mbër bi bëgg ko bëgg, maanaam bëgg ko bëgg mel ni ku koy lekk. Dafa ñaaw quoi. Man li ma gis démb dafa ñaaw. Man dama xamul CNG bu fekkente ne bëgguñ waa Grand Yoff bokk si làmb ji, nañ ñu ko wax, ñun ñu bàyyi bëre dem defi leneen, dem xool leneen, parce que boo seetee nu ñuy xeexee dafa ñaaw quoi. Xoolal Papa Bari Bari démb daan ba mu leer, ñu ne la dañ laa daan. Saay yow Papa Bari Bari li mu def kii nii ay bëgg a fils de tigre defoon. Kon saay leneen la ñuy wax, nañu waxante dëgg. Mais lan mooy problème bi, lan la? Ñun Grand Yoff lan lañ def waa CNG, waa làmb ji, lan lañ leen def ba ñu war ñu teg yenn bët yi pour lan? Parce que ñëw nañu, làmb commencé na waat dox biir Grand Yoff, comprendre nga? Sponsor yi ngi ñëw Grand Yoff, promoteur yi ñu ngi dugg Grand Yoff, ñu bugg ñu xañ loolu pour lan? Pour lan? Mais ñun tamit ay nit lañu, te tamit ay jàmbaar lañu, ay bañkat lañu, ay liggéeykat lañu. Kon donc bu ñu demee liggéey ba tollu fenn ci fenn fi ci làmb, nañ ñu jox cër bi ñu moom quoi. Mais bu ñu jël bëgg ñu def ay xaw ma, man mënuma sax catégoriser li ñu bëgg a def.
Liñ leen surtout bu démb bi.
Non, man j'ai pas compris.
Zarko sottiwul saw mbaam.
Non, loolu sax garaawul, parce que loolu même boo ko deful, bu la neexee mën nga ko def ci biir géew bi. Amul am problème. Man loolu su ma ko defee, c'est parce que du dara, loolu du sax sawu mbaam. Samay gàllaaj la yu may jël di sotti foofu noonu. Yaa ngi comprendre? Gars yi ñooy jël noonu def ko mooy loolu di wax saw mbaam, saw mbaam du sax saw mbaam. Man maay def, man la neex rek ma leen ñuy tooñ di wax loolu. Yaa ngi comprendre? Di ruube ak déconner, parce que bëgguma ñoom ñu xam man fi ma jëm. C'est juste ça, mais du loo xamante ne xam nga nit man maa ngi ni déjà maa koy téye sama loxo, sama gémmiñ laa koy bënnee.
Waay.
Yaa ngi gis? Kon ñoom war nañu xam ni kii nii day naxante ko, dañuy nax quoi.
Du gars yi tamit doo yow doo leen comprendre quoi. Man daal li ma jàpp xam mooy lan. Ñoom buñ sañoon Zarko def njombe démb, ñu génne ko si làmb ji, commencé ko wax moo yàq làmb ji, xamoon nañu ko.
Mais kon Zar, dafa mel ni soo seetloo démb da nga jël sa garde.
Si, sur tous les plans.
Ok.
Parce que pare moon pour nii gendarmerie bi fa nekk, pare moon pour man ak ñoom ma manqué leen respect wala ñu manqué ma respect. CNG pare moon pour ñu manqué ma respect wala ma manqué leen respect.
Même policiers yi.
Même policiers yi.
Ok.
Pare moon kenn manqué respect kenn ci man ak ñoom. Man li ma yóbboon mooy ku ci.